Dikkati naa. Ñii nga naan bonne rentrée, ñi naan bonne santé économique bu réewum Sénégal. Tribune yéene kaay naan man dara ca amul. Rentrée ba moom rik fa sa baaraam ma ñëw, waaye bonne santé de l'économie sénégalaise bi, yéene kaay bi des média bi naan man ma ne la am nay mbir yoo xam ne moo dijjiti daal di sànni géej, te xam nga ni nag dëgg du teew ñuy nataal. Tribune yéene kaay naan kon ministre des finances, jëlal chaise toog, ma xamal la ni Sénégal ma ne la def ngeen emprunt obligataire jaarale ko ci marché financier bu UEMOA lu toll ci 120 milliards. Weeru mars bee ñu génn la, weeru avril ba ca topp ci wenn at wi ngeen defaat geneen emprunt. Loolu lépp nag ngir projet Sangomar bi ngeen ne def nuy génneel pétrole. Lépp nag tegu ci ndoddug sénégalais yi, ndax ñoo cay dee daal di koy fay. Ñu ne déetawaay, ma ne la waxtu woowu nga xam ne yéen a ngi dem di defi emprunt te ngeen naan Sénégal moom ci wàllu koom lépp baax fa laaxu. Tribune yéen kaay naan leen dara baaxul, lépp cher ci réew mi ñu nekk. Te naa la xamal yow ministre des finances ne la waxtu wa nga xam ne yéen a ngi taxaw naan Sénégal lépp fine ci wàllu koom, fii nag la njëg seeree kay dépense bi ma ne la daanaka ngir góorgóorlu matal ko, waaye dana xëy daj loo xam ne mburu taju ko daanaka ca taal ba. Ñu ne déeta waaye location cher ba jéggi dayoo te tafu nag ci ndoddu góorgóorlu. Ay facture yoo xam ne bu gën a cher sa morom nga ni billet raw. Dem leen xool facture courant fi mu ne dañu koo yokk ba ku yor sax facture jooye la dese. Ñu ne déeta waaye ndox mi ñëw doggali askan wi te koomu réew mi nee ngeen mi ngeeg bonne santé. Waxtu woowu ma ne la Sénégal koom gu taxaw, xaalis liquidité amu fi, tax ba si diirub 2 weer ngeen dem lebi te ñàkku koppar gu taxaw daar daar ci kees yi moo tax ngeen dem def emprunt yi. Tey nag bu ngeen nee réew mi daal dox na, yéeni kaay bi dee média bi naan damay laajte ban Sénégal ngeen wax. Du Sénégal gii nga xam ne fi la góorgóorlu di xëyee di fi gontoo, te bu wàccee du yóbbu dërëm kër ga, du fanaanoo dépense, njàqare du ko tongal ci waxtu woo xam ne l'école baa ngi ubbee ki jafe-jafe. Dakar Times naan man laataa ngay dem ci jafe-jafe ubbi gi, ma xamal la ni jafe-jafe remaniement am na ci réew mi. Te sax remaniement gi, Dakar Times naan kon président Macky Sall tegal ci suuf, ndax waxtu wa nga koy defee moo baaxul. Bari na ay mer ba futt yoo xam ne am na ci sa biir yow président Macky Sall, muy APR, muy sa coalition Benno Bokk Yaakaar. Te na la leer ni ministre yi nga xam ne dañ leen di génnee ci gouvernement gi, fa yàllaaxu yow président Macky Sall duñu campagnal Amadou Ba. Am na ñoo xam ni wekk nañ seeni yaakaar fi mu ne ngir nekk ministre. Yow président Macky Sall boo leen jëlulee, fa yàllaaxu duñu campagnal Amadou Ba. La gën kay moom moo di ministère yi nga xam ne amul ku fa ne, muy mbay gi di agriculture, di tàggat yaram sport, waaye tam càmm ji élevage, nga jël fu ne roof fa kenn. Ndax nag boo soppee gouvernement gi dàq ay ministre, seeni militant ma ne la Sall yow duñ leen woteel, wala boog nga def leen rek daal di écarté nag yow président Macky Sall ña nga xam ne nag ay ministre lañ waaye duñu ay politique. Le Soleil yéene kaay naan kon politique fi mu ne moo nar a tasaare réew mi. Mbir yaa ngi gën a métti nag ci élection présidentielle yi. Daanaka ma ne la fiche de parrainage 100 boo jël 50 yi jël nañ ko. Barki démb ña nga woon ci 126 ci candidat, démb ña nga ca 190, daanaka 200 candidat benn moo ca manqué. Te tey jii benn ba day mat, ndax ña nga wéy di retirer fiche yi. Gars yi Ousmane Sonko yi moom fas yéene ca xabal président Macky Sall, dem kalaame ko ca attekaay bu gën a kawe ba. Le Témoin yéene kaay naan man Ousmane Sonko kay gars yi dañ koo tere jël fiche. Ousmane Sonko jaagar jaagari kalaame leen, yemu ca moom Ousmane Sonko fas na yéene nag jommal président Macky Sall, ndax nag candidature am yu bari yi ñu samp du ci ñàkk kenn koo xam ne ma ne la ca Pastef dana jàllale. Le Soleil naan leen ma ñëw rek, am na kenn koo xam ne moom dafay Khalifa Babacar Sall, Khalifa Babacar Sall lu doon na beneen Khalifa Babacar Sall soobu ci lang gi ña far ak Khalifa Babacar Sall ubbi ci l'enquête ngir xool nag kii kumu. En tout cas caution bi moom Le Soleil naan man 30 million la ko amul tàbbil géej. Le Témoin naan man société civile yi ña nga ngembul Ousmane Sonko naan formulaire parrainage nañ ko ko jébbal mooy dëgg lii ñu teg Ousmane Sonko ñaaw na wala. Walf Quotidien naan man Yewwi Askan Wi daal kenn demul ñu des, ñoom daal fi mu ne chacun pour soi la, ku ne ma nga ngembul boppam. Kaas gi kaas gi ma ne la ba xëcc fiche parrainage jotee, ku ci nekk da nga dem ni yoon xëcc sa fiche ne cell ak moom, kenn xeexatul ndax kenn kenn waxalatul kenn. Vox Populi naan en tout cas présidentielle bu nar a neex wala 200 candidat daañu ko ëpp ci réew mi. Yéeni kaay bi naan man ba tey waxtu woowu moom président Macky Sall day ma nga dalal njabootam ña nga xam ni ñoo meroon. Moom Sall nay délégué yi ci boppam dina leen wutal ñu leen wuutu, ndax mer gi lay bañ fi mu ne ci coalition. Tribune yéen kaay jox kàddu Biram Mbaru Diouf, coordonnateur bu mouvement Action pour le développement Natangué ADN, di responsable Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Fatick, di ñaax mbokku APR am yi waaye tam mbokku Bennoo mi naan leen fi mu ne xëccoo geeg xiiroo ngeeg ŋaayoo gi waaye tam hésitation gi na dakk. Ma ni la Biram naan leen ba ñu bokkee Benno Bokk Yaakaar ngor moonu ci boole woon, te ngor googee dafa war a wéy ak président Macky Sall, mooy nangul kook dogalam ànd ak candidat wam bii woteel ko. Vox Populi mel ni ku naan kon dina metti de, ndax maître El Hadj Diouf ma bokkoon seen ndaje ma démb ci boppam dafa gestu moom ne leen man candidat laa te ma nga ci seen biir. Tribune yéen kaay waxtu woowu naan man port autonome bu Ndakaaru Président Macky Sall na ci wax. Directeur bu ñu mën a fal terewul port boobee di dund jafe-jafe yoo xam ni maar day taali. Waxtu woow école a ngi ubbi, jàngalekat yi manqué ba maar day taali. Ñu ne déeta waaye ña nga xam ne ñoo fi des ak néew fas yéene jàmmaarloo nguur gi. Loolee nar a andi jafe-jafe ci année scolaire 2023 2024 bi. Yéene kaayib des média bi naan man fi mu ne moom ca diiwaanug Matam ay téeméeri jàngalekat ni ki démb ubbiwunu, ñëwuñu. Ca diiwaanug Louga, téeméer boo jël 30 ci ndongo yi amuñu extrait de naissance. Biram Gueye bu sayam sa xamle ni ndoorteelu njàng mi day nar naa metti ren jii ci réewum Sénégal. 24 heures yéene kaay naan man njàng mu metti ca Matam moom, 364 ci jàngalekat ak professeur dañ leen war a remplacer. Ca Sédhiou, 673 ci classe ay mbaar la. Ca Louga nee ñu 10 ci professeur manqué nañu, 5 ci école primaire amuñu jàngalekat. Lu toll ci 284 ci classe ay mbaar la. Lu ëpp 10 000 ci table banc daal di fay manqué. Sayam si yéene kaay bi naan man njàngum ren bi xel dalu ci, ndax bari na ci l'école yoo xam ne fi mu ne ndox mi nangu na ko, yenn yi moom dafa daal di saxub ñax ba mel ni ay tool. Te ubbi teg l'école gii dafa àndut ak waxtaan, moo taxit jafe-jafe am ci. L'info yéene kaay naan man recteur bu UCAD ma ngay wax, ñoom intellectuel daal di wax nag ci réewum Sénégal ak jafe-jafe yi nga xam ne am na ko. Xam le ni fitna ci wàllu politique mësta amee bu toll nii ci réewum Sénégal. Vox Populi naan man en tout cas politique bi jaxasoo na, candidat yi bëri nañ, terewul am na ñoo xam ne ña nga booloo ngir xeexal seenu gox. Ensemble pour Mbacké, dajaloo diggante Sëriñ Galas Amina, doomu xalif général ba woon El Hadji Baara Mbacké, Khadim Bamba Sarr, Abdoulahat Lo, Aliou Diouf, Sëriñ Saliou Mbay Cacco ak Birane Fall, fas yéene joyanti Mbacké. Daanaka 300 million ma ne la jël nañ ko ci seenu gafa ngir jàppale Mbacké googee. Waxtu woo Turbine yéene kaay naan man en tout cas Sénégal ñi ngi ñuy dig ñoŋ goo xam ne gisuñu ko, seenuñu ko. Laas naan man waxtu woowu Sëriñ Muntaxa Mbacké taxawal na ak fatwa ca Touba. Moom xalif général bi ne léegi ca Touba képp ku fay sampub daara wala juma da ngay xaar ab autorisation, waaye tam supervision Touba. Xalif bi naan leen dootuñu nangooti kuy jàngal suñu doom lu méngoowul ak njàngaleem Sëriñ Touba, waaye tam lu méngoowul ak yoonu imam Malik bi nga xam ne ca lañ tënku. Xalif bi naan leen ñun ay sufi lañu, te ndonoog Sëriñ Touba ci boppam la ñu bëgg mu doxee ci Touba. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.